Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Guddik juróom ñetteel ga ci weeru koor, ku ci julli ñaari rakaa, rakaa bu ci nekk nga tari fatiha benn yoon, teg ci suratul ixlaas 12 yoon. Nee na ku ko def inshaa Allah, xaraf wu ci nekk des na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla 1000 at. Dana mel ni it ku lele xeetu Yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam 70 at yu mot, boole ca mandal leen, woddu leen. Mel na ni it ku goreel 1000 jaam, te bu sa ñaane Yàlla mu nangu ko, te buy dekki dana dekki waale ak leer, te buy jéggi siraat ni ak melax lay mel, te dees na ko rambuloo 70 nit ñoo xam ni sawara yayoon na leen.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa.